Bu fekkente ne nag aajo la.
Aajo la.
Da nga am aajo.
Aajo.
Maanaam nga def, maanaam ki koy liggéey 111. 103 yii laa ki koy liggéey.
Waaw.
Léegi nag nga ne màggal gaa ngi ñëw. Da ngay dem 1111.
1111.
Waaw, même bu dee da ngay def benn 1111 fas ki ne lii kat dama ci ñaan yërmande Yàlla ngi yiw xéewal wu yaatu. Tegaat ko, continuer ci sa 111.
Continuer.
Su continuer ci sa 103. Maanaam bu bés ba ñëwee Yàlla dana la ci fekk.
Yàlla dana la ci fekk.
Maanaam tur bi day mel da nga koy yor di def di dindi.
Di def di dindi.
Ci wàllu woowu. Su fekkente ne da nga koo yor, ñu ne màggalu Tuubaa ngi ñëw wala gàmmoo ngi ñëw wala tabaskee ngi ñëw wala fin d'année. Nga ne ah, fin d'année bi kon de baal ma jël 1111 bi fan yii moom yokk. Def 1111, 1111, 1111 ba muy 3 fan wala juróom-ñaari fan. Nga daal di tàmbaliwaat sa 103.
103.
Wallahi ku def nii ci alam nasara, maanaam daanaka rek maanaam goreel nga sa bopp ci wàllu ñàkk. Secret bu wér laa la jox.
103.
Boo xamante ne lu wér la.
Ci Tektal TV.
Waaw.
103.
Léegi bu ko defee, boobu daanaka war na si cee mën a yem. Bu dee nag keneen koo xam ne moom,
Waaw.